Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Incha Allah li ñuy bëgg a def yi mottali farata la ci ñi dese woon farata. Xam ngeen ne aj gi am na ci yoo xam ne ak yombal la. Ñi nga xam ne dañu wéradi wala ñu magee, buñ leen bëggloo woon a doxloo bisu tabaski gi pour ñu ñëw def ci seen tawaaf dana métti. Moo tax ak yombalaam ci képp koo xam ne dafa am yaram wu diis wala dox jafe ko wala yu ni mel, ñu may ko mu toog mun na ba ñibbi si màkk. Bu ñëwee màkk ba dallu, tawaaful ifaada day wéy fii ba ba nga fiy jógee mën nga ko def. Moo tax tey ñu jàpp bis ngir gunge leen. Ñun defoon nañ suñu tawaaf ba noppi, waaye ànd ak yéen ngir ngeen def seen tawaaf mottali seen farata. Am na ci ñoo xam ne defuñ ko woon waaye jot nañ ko def ba noppi laataa ñuy jàpp bis bi. Tey nag incha Allah li ñuy def yi mooy lañ leen daan wax rek, wër kaaba ga la ñuy def. Wër kaaba gi ñaata yoon la? Juróom? Juum ngeen de. Juróom?
Ñaar. Sept fois.
Juróom ñett. Fu ngeen jàppee juróom ñaar, juróom ñaar? Loolu ngeen defoon kay? Keroog bi ñu àndee. Juróom ñaar.
Juróom-ñaar
Juróom ñaar. Yéen ñi wër kaaba gi ñaata yoon la? Jëlal ma ñi, jëlal ma leen. Wër kaaba gi ngeen ne ñaata yoon la?
Man de keroog
Ah?
Juróom-ñaari yoon la.
Ah?
Defoon keroog juróom-ñaari yoon.
Juróom-ñaari yoon. Def ngeen erreur bu rëy de. Wër kaaba gi ngeen def juróom-ñaari yoon.
Ah, démb wër naa kaaba gi démb sept fois.
Yow dem démb sept fois.
Démb wër naa ko sept fois.
Ah? Yéen sept fois. Kaaba gi huit fois lañ koy wër.
Ah, déet, sept nga ñu waxoon nag.
Sept laa leen waxoon.
Ah, moom la ñu defoon.
Coone moo tax xamuñu ñaata lañu woon.
Ah?
Xamuñu ñaata lañu woon, kon xamuñu.
Ñun lu mat ñaari yoon lañu xaw ma ñett
Ngeen wër ko juróom-ñaari yoon. Ah, kon dama bëggoon mu confirmer wu rek juróom-ñaar. Déet mbir, déet mbir dañ ciy dëggu de. Maanaam bu ma toogoon fii ne leen juróom-ñaar, juróom-ñett la, da ngeen di bañ ndax mosu leen ko dégg. Moo tax ma insister ci loolu. Dama bëgg leçon bi mu dugg, jàngalekat la. Moo tax ngeen ne juróom-ñaar, ma ne leen déedéet. Xam nga léegi bu ngeen demee kon di wër kaaba gi amatul hésité ndax juróom-benn la ak juróom-ñaar ak juróom-ñett. Leer na ne ñaata la? Juróom-ñaar. Su ngeen demoon ba gannaaw aras dellu si it, juróom-ñaar yi du sens. Ku leen manti wax, ku manti doon, juróom-ñaar yi du sens. Wër kaaba gi juróom ñaari yoon. Aywa, loolu la ñuy def yi. Buñ ko defee, lan moo ci topp? Bu ñu wëree kaaba gi ba noppi, lu ñu def? Julli ñaari ràkka gannaaw maqaama Ibrahim. Fan la wër kaaba gi di tàmbalee? Lampe bu verte bi. Waaw leen kumba, ci lampe bu verte. Nee naa leen man aj gi lu ci nekk jàngale ko yàgg na. Du tee buñ ko waree def dama koy jàngale waat, ndax Yàlla rek a xam, mën nañu génn fii léegi réeroo. Su boobaa bu ngeen demee xamu leen li ngeen war a def ak ni ngeen ko war a defee, day doon lan jafe-jafe. Kon suñu demoon ba gisu leen kenn, yéen kese ngeen di def, da ngeen di dox ba yegg ci lampe bu verte bi, fa ngeen di yéenee tàmbali wër kaaba gi.
Wër kaaba gi dem ba yegg siwaat ci làmp bu vert bi, yëkkati seen loxo, bismillah, allahu akbar. Boo yemee foofu rek baax. Wala nga ñëw rek ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, dem. Sa loxo mënoo dem ca xeer wa fi mu nekk nga fóon ko. Sa loxo moom mooy symbole bi lay fóonal kaab xeer bi, nga teg ko ci sa gémmiñ fóon ko dem. Soo wëraatee ba del siwaat ci lampe bu verte bi ñaari yoon, nga defaat noonu ba mat juróom ñaari yoon. Soo waññee ba mat juróom ñaari yoon, sa wër kaaba gi mat. Nga déplacé wu génn ci fi ñuy wëree, dem taxaw foofu rek ngeen di gis sax far ñu fay julli. Bu waxtu julli jotul ñuy julli, bu ngeen gisee ñey julli fa ñuy jullee foofu mooy maqaamu Ibrahim ci ginnaaw. Foofa ngeen di taxaw julli ñaata ràkka?
Ñaar.
Ah, ñeent ràkka.
Ñaar. Ak ñeent. Ñun ñaar lañu julli.
Ñeent ràkka. Ñaar la.
Ñaar lañu julli, ñaar.
Kon ñaar. Ok, dama bëgg muy confirmer. Ajaa du ñaar la, Ajaa San ñaar la wala juróom wala ñeent? Ñaar. Ñaar la.
Ñaar lañu julli.
Ñaari rakk. Loo ci jàng?
Yaa ayyuhal kaafiruun.
Fatiha, qul yaa ayyuhal kaafiruun
Fatiha ak Ixlaas.
ak ixlaas ñaareelu rakk bi. Soo ko mënul, saar boo mën jàng, dañ ko cee sopp, mais soo ko mënul, saar boo mën jàng. Ñaari rakk yi ngay bàyyi am daan buñ la teg, mais mokkaloo qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad duñ la teg benn daan. Saar woo mën tari. Boo jullee ñaari rakk yooyu, yow mi doon def ifraat, sa aj jeex na, say farata mat, nga sant Yàlla ci bi Yàlla mottalee say farata. Yéen defe naa yéen ñi ñëpp ifraat ngeen doon def, kenn rek moo doon def lan? Tamato.
Xiraan.
Ah,
Kenn rek moo doon def xiraan.
xiraan kan la?
Kii mu Basiru Muhammad.
Est-ce que kooku ñëw na?
Fatimata.
Yow moom ifraat la doon def, dafa simeeku. Ifraat nga doon def wala xiraan? Tamaton kon mën a tamaton la doon def moom tamaton. Léegi kon moom moo dese beneen farata, beneen farata bu tudd dox Safa ak Marwa. Moom laay wax ne bu nu yeggee pare dinañ xool yéen bu ngeen noppee nu ñu jàppalante ak moom ba mottali farata boobu dese ko. Mais yéen matal ngeen. Su ngeen di xaar julli ngeen xaar ko, su ngeen bëggee ñëw dallu si ngeen dallu si, incha allahu taala. Loolu laa ne woon nañ ko fàttali. Mi ngi guddi ñu dem, ñaan Yàlla nangul ñu.
Waaw, mais affaire rey bi, affaire rey bi ñu doon wax ak yooyu nag, gàtt bi ñu doon wax wala yu mel noonu, ñu bokkuñu ci.
Waaye ngeen jàppalante rek. Ah, Ifraat ñi koy def bokkuñ ci gàtt. Loolu dangaa defoon luñ la tere. Ku def luñ ko tere mooy rey gàtt, wala mu woor 3 fan, wala mu jox ñam 6 miskiin, ku ne lu tolloog 2 mudd. Boo doon xayma 2 mudd mooy lu tolloog 2 kilo mburu, 2 mudd.
Mu ni ku mu neex defee ifraat, ku mu neex nga joxe xar, ku mu neex ñu ne nga rey xar.
Waaw. Waaw, ku mu neex, même boo deful liñ la tere nga rey xar wala nga woor 3 fan rek, ngir ne kat mën naa am def naa lu ñu tere te yëguma ko. 3 fan yi nag du force nga wooree ko fii Màkk. Bu la neexee nga bàyyi ba dellu Sénégal, ba dallu ba noppalu, nga jàpp temps bu dal, nga ne kat fas yéene naa woor 3 fan. 3 fan yooyu noonu ngir yéene lépp lu manqué woon ci sama aj, ci luñ ma tere woon ma def ko te yëguma ko, yéene naa suñ borom jéggal ma loolu te mottali sama aj. Loolu mën na nekk. Wala nga yëkkati 6 miskin, ku ci nekk nga jox ko lu tolloog loolu ñu wax noonu, 2 mburu. Boo ko doon xayma ci bu dee da ngay peser lu tolloog kilo tàndarma lay tollool, ku nekk nga jox. Leer na, kenn amul looy laajte. Bismillah, yàlla nañu Yàlla nangu. Ah.
Nañ seen farata ba noppi, mooy ñu mel nii. Léegi ñoom wër kaaba gi jaamu Yàlla la goo xam ne heure bu la soobee nga ñëw def si. Mu tudd naafila. Ba nga fiy jógee waxtu julli wala neex nga ñëw wër kaaba gi juróom-ñaari yoon. Bu dee waxtu wu dagana naafila la nga julli gannaaw maqaama Ibrahim dem. Léegi ñoom am na ci ñoo xam ne ñu mel ne ajaa yi, Alaaji yi, ñoom defoon nañ seen tawaaf ba noppi. Dañuy ñëw ànd ak ñun comme ku mel ni man. Gaa dama leen di guider, waaye sama wër naafila lay doonaat ndax defoon naa ko pare. Loolu laa fàtte woon a fàtte. Yéen it heure bu leen soobaatee ginnaaw bi ba ñuy ñibbi, bu leen ko wér gi mayee, su leen neexee ngeen ñëw wër kaaba gi, julli gannaaw maqaama Ibrahim. Safa ak Marwa rek lañ dul naafila. Safa ak Marwa moom bokkul ci li ñuy naafila. Da ngay aj def ko wala nga umra def ko, waaye wër kaaba gi moom heure bu la neexee nga ñëw def. Ah, yàlla na Yàlla nangu. Bismillah. Ngeen defee waa umra, waaw umra kay loolu moo tax.
ما إحنا بنتكلم انتوا الأهم. بص بص، انتوا الأهم. أنا أصلا ممكن فايه.
أبواب رحمتك. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي. تشريفا وتكريما
تشريفا وتكريما
وتعظيما
وتعظيما
ومهابة
ومهابة.
وزد من شرفه
شرفه
وكرمه ممن حجه
حجه
واعتمره
وتحمره
تشريفا وتعظيما ومهابة.
تشريفا وتعظيما
Yàlla ñu Yàlla nangul, Yàlla ñu Yàlla yombalal dañu wër ci jàmm, yeggal ci jàmm insha Allah.
لا إله
إلا الله.
إلا الله.
اللهم
اللهم
اغفر لي شركي
اغفر لي شركي
وظلمي
وظلمي
وتقصيري
وتقصيري
واغفر للمؤمنين
واغفر للمؤمنين
والمؤمنات.
والمؤمنات.
اللهم اغفر لي شركي
اللهم اغفر لي شركي
وظلمي وتقصيري واغفر للمؤمنين
للمؤمنين
والمؤمنات.
والمؤمنات.
اللهم
اللهم
اغفر لي
اغفر لي شركي
شركي وظلمي
وظلمي
وتقصيري
وتقصيري واغفر
واغفر للمؤمنين
للمؤمنين
والمؤمنات.
والمؤمنات.
اللهم اغفر لي
اللهم اغفر لي شركي وظلمي
شركي وظلمي وتقصيري
وتقصيري
واغفر لي
واغفر لي
وللمؤمنين
وللمؤمنين والمؤمنات.
والمؤمنات. اللهم
اللهم. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
وتجمع
biha
بها
amri
أمري
wa talummu
وتحلم
biha sha'asi
بها رأسي
wa tuslihu
وتصلح بها
biha ghaibati
غائبتي
wa tarfa'u
وترفع
biha shahidi
بها شاهدي
wa tudhakki
وتزكي
biha amali
بها أملي
wa tulhimuni
وتلهمني بها رشدي
biha rushdi wa taruddu
وترد بها
biha ulfati
ألفتي
wa ta'zimuni
وتعظمني بها
biha min kulli su'in.
من كل سوء.
Allahumma
اللهم
a'tini imanan
أعطني إيمانا
wa yaqinan
ويقينا ليس
laysa ba'dahu
بعده
kufrun wa rahmatan
ورحمة
anaalu
أنال
biha
بها
sharafa karamatika
شرف كرامتك
fi dunya wal akhirah.
في الدنيا
Ra'yi wa da'ufa amali
رأيي وضعف عملي
iftaqartu
افتخرت
ila rahmatika
إلى رحمتك
fa as'aluka
فأسألك
ya qaadiyal
يا خادي
umuuri
الأمور
wa ya shaafiya
ويا شافي الصدور كما
suduuri kama tujiiru
تجير
baynal buhuuri
بين البحور
an tujiirani
أن تجيرني من
min adaabi sa'iiri
عذاب السعير ومن دعوة
wa min da'wati as-subuuri
الصدور ومن
wa min fitnatil qubuuri.
فتنة القبور.
Allahumma
اللهم
ma qasura
ما خسر عنه
anhu ra'yi walam tablughu
رأيي ولم تبلغه
niyyati walam tablughu mas'alati
نيتي ولم تبلغه مسألتي
min
من
khayrin wa'adtahu.
خير وأكثر.
Hasbuna Allahu
حسبنا الله
wa ni'mal wakiilu
ونعم الوكيل
ni'mal mawla
نعم المولى
wa ni'man nasiir.
ونعم النصير.
Hasbuna Allahu
حسبنا الله
wa ni'mal wakiilu
ونعم الوكيل
ni'mal mawla
نعم المولى
wa ni'man nasiir.
ونعم النصير.
Allahumma
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة
inna nas'aluka ridaaka wal janna wa na'uudhu bika min saxatika wan naar.
ونعوذ بك من سخطك والنار.
Sunu boroom,
Sunu Boroom,
noo ngi lay ñaan
ñoo ngi lay ñaan sa yërmande
sa yërmande ak sa ngërmande
ak sa ngërmande ak aljana.
ak aljana. Sunu boroom, noo ngi ñaan nga musal nu ci sa mer ak safara.
Sunu Boroom, ñoo ngi ñaan nga musal ñu ci sa mer ak safara.
Sunu boroom, noo ngi lay ñaan
Sunu Boroom, ñoo ngi lay ñaan nga may ñu sa ngërmande
nga may nu sa ngërmande sa ngërmande
sa ngërmande
ak sa yërmande
ak sa yërmande ak aljana.
ak aljana. Sunu boroom,
Sunu Boroom,
noo ngi ñaan nga musal nu ci sa mer Ak safara.
ñoo ngi ñaan nga musal ñu ci sa mer Ak safara.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Rabbana.
Rabbana.
Atina.
Atina.
Fi dunya.
Fi dunya.
Hasanatan.
Hasanatan.
Wa fil akhirati.
Wa fil akhirati.
Hasanatan.
Hasanatan.
Wa qina.
Wa qina.
Adhaban nar.
Azaban nar.
Wa adkhilna.
Wa adkhilna.
Jannata.
Jannata.
Ma'al abrar.
Ma'al abrar.
Ya Azizu.
Ya Azizu.
Ya Ghaffar.
Ya Ghaffar.
Ya Arhamar.
Ya Arhamar.
Rahimina.
Rahimina.
Ya Rabbal.
Ya Rabbal.
Alamin.
Alamin.
Rabbana.
Rabbana.
Atina.
Atina.
Fi dunya.
Fi dunya.
Nañ def ni tuuti dañuy jeexal. Hasanatan.
Hasanatan.
Wa fil axirati.
Wa fil axirati.
Hasanatan.
Hasanatan.
Wa qina.
Wa qina.
Adhaban nar.
Azaban nar.
Wa adkhilna.
Wa adkhilna.
Jannata.
Jannata.
Ma'al abrar.
Ma'al abrar.
Ya Aziz.
Ya Aziz.
Ya Ghaffar.
Ya Ghaffar.
Ya Arhamar.
Ya Arhamar.
Rahimin.
Rahimin.
Ya Rabbal.
Ya Rabbal.
Alamin.
Alamin.
Rabbana.
Rabbana.
Atina. Fid dunya. Hasanatan.
坚定的信仰。
Wa fil akhirati. Hasanatan.
Hasanatan.
Wa qina.
Qina.
Adhaban nar.
Azaban nar.
Wa adkhilna.
Wa adkhilna.
Jannata.
Jannata.
Ma'al abrar.
Ma'al abrar.
Ya Aziz.
Ya Aziz.
Ya Ghaffar.
Ya Ghaffar.
Ya Arhamar.
Ya Arhamar.
Rahimin.
Rahimin.
Ya Rabbal.
Ya Rabbal.
Alamin.
Alamin.
Allahumma.
Allahumma.
Inna.
Inna.
Nas'aluka.
Nas'aluka.
Jannata.
Jannata.
Wa ma qarraba.
Ya Allah.
إليه من قول.
Min qawlin.
Wa amal.
Wa amal.
Allahumma.
Allahumma.
Inna.
Inna.
Nas'aluka.
Nas'aluka.
Ridaaka.
Ridaaka.
Wal janna.
Wal janna.
Wa na'uudu.
Wa na'uudu.
Bika.
Bika.
Min saxatika.
Min saxatika.
Wan naar.
Wan naar.
Rabbi.
Rabbi.
Ighfir.
Ighfir.
Warham.
Warham.
Wa tajaawaz.
Wa tajaawaz.
Amma.
Amma.
Ta'lam.
Ta'lam.
Innaka.
Innaka.
Antal.
Antal.
A'azzul.
Abdul.
Akram.
Akram.
Allahumma.
Allahumma.
Ighfir.
Ighfir.
Warham.
Warham.
Wa tajaawaz.
Wa tajaawaz.
Amma.
Amma.
Ta'lam.
Ta'lam.
Innaka.
Innaka.
Antal.
Antal.
A'azzul.
Abdul.
A'azzul.
A'azzul.
Akram.
Akram.
Rabbana.
Rabbana.
Atina.
Atina.
Fid dunya.
Dunya.
Hasanatan.
Hasanatan.
Wa fil akhirati.
Akhirati.
Hasanatan.
Hasanatan.
Wa qina.
Qina.
Adhaban nar.
Azaban nar.
Rabbana.
Rabbana.
Taqabbal.
Taqabbal.
Minna.
Minna.
Innaka.
Innaka.
Anta.
Anta.
As-sami'ul.
As-sami'ul.
Alim.
Alim.
Wa tub.
Wa tub.
Alayna.
Alayna.
Innaka.
Innaka.
Anta.
Anta.
At-tawwabu.
At-tawwabu.
Ar-rahim.
Ar-rahim.
Rabbana.
Rabbana.
Taqabbal.
Taqabbal.
Minna.
Minna.
Innaka.
Innaka.
Anta.
Anta.
As-sami'ul.
As-sami'ul.
Alim.
Alim.
Wa tub.
Wa tub.
Alayna.
Alayna.
Innaka.
Innaka.
Anta.
Anta.
Attawaabu.
Attawaabu.
Arrahim.
Arrahim.
Bismillah, allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
La ilaha illa allah.
La ilaha illa allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Walillahi alhamd.
Walillahi alhamd.
Alhamdulillah, yàlla nañu yàlla nangul. Yàlla yàlla nangu aj gi. Farata yi wër kaaba gi mat na. Yàlla bu mu doon sun mujjug wër. Yàlla bu mu doon sun mujjug aj. Yàlla bu mu doon sun mujjug umra. Yàlla nañ ko fekkee yeneeni at. Ñëw fi yeneeni yoon. Aj fi yeneeni aj.
Amiin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ajaratu yi ak ajaa yi, yàlla dogal na def nañu seen tawaaf ba mu mat. Ñu taxaw di ñaan gannaaw biñ jullee gannaaw maqaam Ibrahim. Ñu ngi nii janoo kaaba gi, macha allahu taala. Ñi nga xam ne ñoo desoon min na jotuñ woon a ñëw def seen tawaaf, tey la yàlla dogal ñu ñëw def seen tawaaf. Gannaaw bi nu jógee mun na ba dallu benn fan ñaari fan. Alhamdulilahi rabbil alamin, tey ñëw nañu def nañu seen tawaaf. Ay 3 heures du matin mooy soog di jot. Incha allahu taala ñi taxaw mën naa ne ñoom ñëpp ñu ngi war a delluwaat incha allah ci seen hôtel. Li ci des rek mooy kenn ci ñoom moom moo war a mottali li nga xam ne moom mooy dox Safa ak Marwaam. Su ko mottalee ñun ñooy ànd ak moom gunge ko ci bu soobee yàlla. Waaye ñi ci des dañuy xaar julli suba gi, xam naa bu nu jullee ba noppi delluwaat ci seen hôtel yi bu ci yàlla àndee. Di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala mu nangul leen, nangul mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo aj si. Yàlla yàlla nangul leen seen aj, seeni ñaan tamit yàlla leen ko yàlla borom bi tabaraka wa taala nangul. Defe naa ajaa bi moom moo des, ajaa tamato ah, man ak yow ñoo des ci Safa ak Marwa bi ah. Incha allahu taala naa la gunge nga def Safa ak Marwa bu soobee yàlla. Am na ñenn ci ñoom defoon nañu seen tawaaf ba noppi, dañu ñëwoon rek di defaat tawaaf, muy tawaafu naafila, waaye seen tawaafu farata defoon nañ ko ba noppi. Di ñaan yàlla, yàlla yàlla nangu, yàlla yàlla nangu ñaan yëpp, yàlla yàlla nangul leen, yàlla yàlla gërëm li ngeen fi ñaan yëpp, yàlla na ko yàlla nangu, jaamu yëpp yàlla na ko yàlla nangu, bàkkaar yëpp yàlla na ko yàlla jéggale, yàlla dolli xéewal, dolli sutura, jéggal nu mboolem bàkkaar yi, defal nu dundu gu yàgg, may nu mujj gu rafet, yàlla musal nu ci gàtt fan ak deegu ñaaw, musal nu ci mujj gu ñaaw. Yàlla ñu yàlla musal ci gàtt fan, yàlla ñu yàlla musal ci deegu ñaaw, yàlla ñu yàlla musal ci mujj gu ñaaw, yàlla musal nu ci mbugalum bàmmeel, musal nu ci tiisu yomal xiyaam, yàlla nañ jéggi siraat gën a gaaw melax, yàlla nañ dugg àjjana dëkk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ñu baax ñi. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Alhamdulillah, macha allah. Tabarakallahu, nodd bu njëkk bi. Allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa allah. Ashhadu an la ilaha illa allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna
أشهد أن محمدا رسول
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
حي على حي على الفلاح. حي على
خلي الكعبة على شمالك وامشي، هتلاقي في حاجة اسمها إلى المسعى. أنا واقف في الممر ده.
الله أكبر
بتقول إيه يا حاج؟
الله أكبر. لا
إيش
إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة اللهم مقام محمود الذي وعدته. أيوه عديها.
Yoon bi.
Mi ngi noonu, gannaaw bi ñu dégloo noddu gi ba noppi, ñi ngi ànd ak sunu mama bu jàmbaare bi, macha Allah, di dem war a doxi Safa ak Marwa, incha Allah. Ñu dem ci Zamzam bi naan, bu ñu noppee soog di dem doxi Safa ak Marwa, incha Allah. Mbaa sonn ko?
Ah, déedéet, sonn ko, alhamdulilah.
Ah, en forme.
Coono bu koy sant Yàlla bu baax.
Ah,
Waaw, moo nekk naan.
am nga forme bu baax, jarul ñuy noppalu. Ah, mën nañ continuer rek.
Waaw, am na jar ñu noppal. Waaw, mun nañu continuer, mun nañu continuer, mun nañu continuer ndax ñu gaaw pare.
Ah, tànk yi métteegul.
Waaw, déedéet, tànk kay méttiwul.
Ah, alhamdulilah. Kon nañ dem naan Zam-Zam rek, dem doxi Safa ak Marwa, incha Allah. Macha Allah, sunu mama yu baax yu jàmbaare yi, macha Allah. Léegi boo wëree Kaaba gi, dox Safa ak wala julli gannaaw maqaam Ibrahim ba noppi, lii moo ci topp ci li ñu sopp, nga naan Zam-Zam, macha Allah, soog di nag tàmbali dox Safa ak Marwa. Aywa, bismillah, waxal li may wax ni: inna Safa wal marwata min sha'airillah, faman hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwaa khayran fa inna laaha shaakirun alimun. Abda'u bima bada'a laahu bihi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Allahu akbar ala ma hadana, walhamdu lillahi ala ma awlana. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu, biyadihil khayru wa huwa kulli shay'in qadirun. Abda'u qadirun. La ilaha illa Allahu wahdahu lahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazamal ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allahu wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddin walaw karihal Kaafiruun. Ay bismillah, ñu tàmbali. Yal na Yàlla nangu, yal na Yàlla mottali. Bismillah. اللهم لك قلت ادعوني أستجب لكم. اللهم استعملني بسنة نبيك وتوفني على ملته وأعذني من مضلات الفتن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استعملني بسنة نبيك وتوفني على ملته وأعذني من مضلات الفتن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استعملني بسنة نبيك وتوفني على ملته وأعذني من مضلات الفتن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استعملني بسنة نبيك وتوفني على ملته وأعذني من مضلات الفتن برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. Wàccal ndànk rek, dafa xaw a kawe. Ah ah, waaw, ñëpp dañuy dox. Rabbi ighfir warham wa tajaawaz. Ah, dafa bari tey, mbooloo mi daa bari. Est-ce que du keroog la ëppoon biñ fi njëkk a jaar? Keroog bari woon na tamit. Léegi mu jeex, soriwul, léegi mu jeex. Rabbi ighfir warham wa tajaawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Rabbi ighfir warham wa tajaawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Del wax amiin rek, Yàlla Yàlla nangu. Allahumma ij'alni mimman tawakkala alayka fa kafaytahu. Allahumma ij'alni mimman tawakkala alayka fa kafaytahu wa mimman istahdaaka fa hadaytahu wa mimman istansaraka fa nasartahu. Allahumma ij'alni mimman tawakkala alayka fa kafaytahu wa mimman istahdaaka fa hadaytahu wa mimman istansaraka fa nasartahu. Allahumma ij'al wasaawisa qalbi xashyataka wa dhikraka waj'al himmati wa hawaaya fima tuhibbu wa tarda. Allahumma ma ibtalaytani bihi min raxaayin wa shiddatin famassikni bi sunnati alxaqi wa shari'ati alislaam. Allahumma inni a'uudu bika min xalilin maakirin aynaahu tarayaani wa qalbuhu yar'aani in ra'aa xasanatan dafanaha wa in ra'aa sayyi'atan adaaha. Allahumma inni a'uudu bika min albu'si wa tabaa'usi. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ij'alni mimman tawakkala alayka fa kafaytahu wa mimman istahdaaka fa hadaytahu wa mimman istansaraka fa nasartahu. Ij'al wasaawisa suduri. Allahumma ij'al wasaawisa suduri. Allahumma ij'al wasaawisa qalbi xashyataka wa dhikraka waj'al himmati wa hawaaya mimma fima tuhibbu wa tarda. Allahumma ij'al wasaawisa suduri. Allahumma ij'al wasaawisa qalbi xashyataka wa dhikraka. Ij'al himmati wa hawaaya fima tuhibbu wa tarda. Allahumma ma ibtalaytani bihi min raxaa'in wa shiddatin famassikni bi sunnati alxaqi wa shari'ati alislaam. Allahumma inni a'uudu bika min xalilin maakirin aynaahu tarayaani wa qalbuhu yar'aani in ra'aa xasanatan dafanaha wa in ra'aa sayyi'atan azaaha. Allahumma inni a'uudu bika min albu'si wa tabaawusi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa Yàlla na Yàlla nangu, Yàlla na Yàlla gërëm, Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla taf ci boppam, Yàlla nañu Yàlla gindi, Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla musal ci jax-jaxalu xol yi, Yàlla na Yàlla def ci xol yi ragal Yàlla, Yàlla na Yàlla def sunu yitte yëpp di bëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla musal nu ci nattu, Yàlla na Yàlla musal nu ci nattu àdduna yi, Yàlla na Yàlla musal nu ci nattu àdduna yi ak nattu alaaxira yi, Yàlla na Yàlla teg ñu ci yoonu shariatul muhammadiya, Yàlla na Yàlla musal nu ci lépp luy lore, Yal na Yàlla musal nu ci lépp luy lore. Yal na Yàlla musal nu ci lépp luy lore. Mama nee na ma soose laa dégg, ma ne ko ñaanal ci soose.
Waaw, soose laa lay ñaane moom laa lay wax.
Waaw, ñaanal ci soose.
Ma ne ko Yàlla nga Yàlla yàkk ci kanam njaboot yi.
Amin, amin.
Billahi yow kay xam naa ne lu mu lay wax rek kay mënuma ko wax sax ci olof ndax man dégg ma olof.
Ñaanal rek, ñaanal ci soose. Soose yi ñu ngi lay dégg.
Kay alama so kay alama ala ye do, alama ala ye do, alama suturo nin tanko ka fo ibe dimbal ñaato, alama ka fo ñaamal lel ka fo be ka fo samba kan, alama ka fo ñaamal lel Muhammadu ba dino hormo sotola suturo kono wuluta kono mbaluta kono alama fa ala suturo futuo kano ya rabbi mari futu bun sabaro alama ko na futula beto Muhammadu ba dino hormo la ilaha ko na banke kama Nabi Ibrahima fan hormo na darjo kono wonde mawno hormo na darjo kono ya rabbi ya rabbana alama sutura nin tanka ka fo ila kano hormo dimba alma ni kala borra kana la na suutiyo be ñaato alama mela ñaato na suutiyo alama mela ñaato sima alama nasoro jaata kere ala nin dimba me be anin suuti toma be alama be soro jaata kere ala Muhammadu ba dino hormo bi nun hormo to wato hormo kono ala nin kaba durala senu hormo ni darjo kono nen tafa fo hormo na darjo kono ya rabbi ya rabbana na safawni mawro tamala ala wo mari man so hinate alama are do alama hijjo mutan alama kala kabilo kono nafa fenta ay ke kabilo kono sirinni sutura nin tankata Muhammad ko dino ko to salli ala sallin karimullah bismillah rahman rahim salli
Amin, amin,
اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد صلاة
amin, amin,
الرحمن الرحيم.
amin,
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير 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 المغضوب عليهم ولا الضالين.
amin, amin, amin,
رب العزة عما يصفون والسلام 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 الحمد لله.
amin, amin, amin ya rabbal alamin. Macha allah. Yal na Yàlla nangu ñaan. Yàlla dégg na laa ngi yëpp. Yàlla Yàlla nangu ñaan yi. Li nga ñaan yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu. Macha allah, ñi ngi doxaat ànd ak sunu mama ba toll ci Safa. Incha allah di sunu ñaareelu tour. Su deuxième tour bi la def ñaan yu am solo yooyu ak kàddu yooyu, macha allah. Yàlla Yàlla nangu lépp te gërëm ko. Barke alquraanu karim. Bismillah.
كرام.
Rabbana aatina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naari.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Rabbana aatina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا.
Alhamdulillah, ñu ngi doon dox Safa ak Marwa ba suñu juróomeelu tuur. Ci la waxtu julli bi di jege see, sunu mama bi doon waajal julli gi, ñu génnoon Safa ak Marwa. Booy dox ba yegg Safa, booy dox di jël yoonu Marwa bi sa ndeyjoor, am na foo mën a génnee bu dee yaa ngi ci suuf, ba si sax bu dee yaa ngi ci kaw. Soo bëggee génn waajal julli, ci la génnoon ñëw ànd ak moom dem, mu jàpp ñëw delsiwaat. Bi ñu delsiwaatee nag tuuru suuf bi mënatuñ ko jël ndax dañoo fekk ñu baare foofu, dañu mujj yéeg ci kaw. Pour ñi seetaan ba tey Oustaz TV, xam leen ne Kaaba gi jamono yi ñuy wax ñi ngi toll ci am na tuur ci suuf, nga mën a yéeg première, deuxième ba troisième. Safa ak Marwa tamit noonu la mel, ni ngay doxee ci suuf noonu nga mën a yéegee niveau 1, niveau 2 di dox Safa ak Marwa. Fi mu toll nii ñu ngi nii ci kaw, gannaaw bi nu waajalee ba noppi julli nañu suba. Incha allah ñu ngi woy di ànd ak sunu bu jekk bi, macha allah. Ah, julli nañu suba ba noppi, ñu woyal ñaani incha allah. Benn tour rek moo ñi dese wala ñaari tour, ndax ñu ngi yegg Marwa nii. Incha allah bu ñu demaatee Safa ñëwaat Marwa, sunu juróom-ñaareelu tour yi mat. Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla na Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla nangu, Yàlla na Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla nangu, Yàlla na Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla nangu, Yàlla na Yàlla gërëm.
آمين. آمين. آمين.
Nuñ ko waxee ci soose,
Alama ala ye alama ala ye sutura alama ala sonna alama ala ye sutura alama ala ye sutura alama ala ye kantande alama ni dumbal kana la kana ñañima Ala ma na hijjo mutal ala kana ken bata ken san ala ma kala kabilo be nafa ku ala ma kala kabilo be kandaran ma kala kabilo be tankaran ala furelu musilmol mul be sin kan ya rabbi ma ri salama sukuni ala ma kala be karan
ah, mu ngoog, mi ngi noonu. Macha Allah. Incha Allah. Macha Allah.
jana bunda ala ma da ya ala sallim amina ilahum salli ala sallim karim.
Macha Allah. Yal na Yàlla nangu. Macha Allah. Alhamdulillah. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
آتنا الآخرة قنا عذاب النار.
Rabbi ighfir warham wa tajawaz amma al akram. Rabbi ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Rabbi ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Rabbi ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka imanan daiman wa nas'aluka qalban khashi'an wa nas'aluka ilman nafi'an wa nas'aluka yaqinan sadiqan wa nas'aluka diinan qayyiman wa nas'aluka al-afiyata min kulli baliyatin wa nas'aluka tamama al-afiyati wa nas'aluka dawama al-afiyati wa nas'aluka shukra ala al-afiyati wa nas'aluka ghina 'anil nas. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirati. Allahumma ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha wa lam ya'khidh bil jarirati wa lam yahtik as-sitra wa ya 'azima al-'afwi wa ya hasana tajawuzi wa ya wasi'a al-maghfirati wa ya basita al-yadayni bi rahmati wa ya sami'a kulli najwa wa ya muntaha kulli shakwa wa ya karima safi wa ya 'azima al-manni wa ya muqila al-atharati wa ya mubtadi'an bin-ni'ami qabla istihqaqiha ya rabbi wa ya sayyidi wa ya mawlaya wa ya ghayat raghbati. As'aluka an la tushawwiha khilqatina bala'i dunya wala bi'adhabi an-nar. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa na'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-qabri wa min fitnati masih ad-dajjali wa min adhabi an-nari wa su'il masir. Allahumma ihfaz li awladi wa waffiqhum li ta'atika wa barik li fihim. Allahumma ya muallima Musa alayhi salam allimhum wa ya mufahhima Sulaymana alayhi salam fahimhum, wa ya mu'tiya Luqmana wa Dawud al-hikmata wa fasla al-khitab atihim al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimhum ma jahilu wa dhakkirhum ma nasu waftah alayhim min barakati as-samai wal ard innaka sami'u ad-du'a. Allahumma inni as'aluka lahum quwwata al-hifz wa sur'ata al-fahmi wa safa'a adh-dhihni. Allahumma anta aslahta as-salihin fa aslihna hatta nakuna salihin. Allahumma anta aslahta as-salihin fa aslihna hatta nakuna salihin. Allahumma anta aslahta as-salihin fa aslihna hatta nakuna salihin. Allahumma anta aslahta as-salihin fa aslihna hatta nakuna salihin. Allahumma anta aslahta as-salihin fa aslihna hatta nakuna salihin. Allahumma anta aslahta salihin fa aslihna hatta nakuna salihin. Allahumma anta aslahta salihin fa aslihna hatta nakuna salihin. Rabbana atina dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Rabbi ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram.
ربي اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت أعز أكرم.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا.
Gis ngeen fi tolloog Safa ci kaw nii la bindoo. Li lañ def nii mu wër fi moo tolloog Safa. Ñi nga xam ne ñooy tàmbali beneen porte bi ci ginnaaw la ñuy duggee. Bu ñu duggee foofu Ñëw fii taxaw ci Safa def seen ñaan. Gis ngeen ñooñu ñu ngi ñaan ngir war a tàmbali dox seen Safa ak Marwa, macha Allah. Gis ngeen beneen porte nga nele, waaye yoon woowu kenn duggeewu fa, dañ ko baare def fi ay giri. Nii lañ ko defee. Fii ci suufam mooy tolloo xeer bi di Safa, waaye kuy doxee ci kaw boo ñëwee fii nga yéenee soog di tàmbali sa dox, macha Allah. Ñu ngi ci sunu juróom-benneelu tuur, incha Allahu taala. Bii nu jëm nii mooy doon sunu juróom-ñaareelu tuur ak sunu mama, incha Allah. Farata mat, ñaan Yàlla nangul ko, nangul mboolem xujaaju muntasam yi ak feltir ar yi, incha Allah. Ma alhamdulilah, sunu tawaaf mat na.
Alhamdulillah.
Yàlla Yàlla nangu, Yàlla Yàlla gërëm.
Wallahi amiin Allah.
Farata ji mat na, macha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax. Maa ngi gërëmal Yàlla, gërëmal yow, gërëmal la yow, gërëmal Yàlla ak yonente bi sa kanam Yàlla. Moom faratal motin. Sant Yàlla bu baax. Lu des kay xam naa ne kay Yàlla moom xam ne.
Dëgg la.
Waaw kay, Yàlla na Yàlla fekkee si beneen dimanche. En taran duniya ko nga ngani am faye nga ngani ne mbadi muslimo be ila kanu hormo la ila ko na bunya kamal na sutiyol be ñaato al me mela ñaato al mal mela jama sambala al mal mela jama tettel ila ba maru fun fan hormo ñine mo na wusasote ñine mo fana la wusasote ñine kan samba dula beto ñine ka ko be itani na birin karan la kote la few few a ben noma ñin tawafo ñin te kilin ne tuta mun tem fon ko ndi kilin ne tuta je kilin mun tuta je rek ko na konye ko ngata mba kena mirin suba mbo ko tawafu dula to rek nata safon ni marwa nga kenan ne fon nata sa mba jayla mba tentula alama ala ya men ñaato alama bula basiru la, alama bula basiru la kila kano hormu allahumma sallu hormu basiru yàlla ni Yàlla suufu seddi kaw salaatum fatiha hormu.
Amin amin.
Ah, basiru de suñu nit la.
Basiru.
Basiru suñu nit la, moo indi suma jëkkër bi depuis mu gaañ dañoo ñëw jaar ci fa si mbokk Basir. Ah, man moom laa wax, ma ne ko Yàlla nga mel ni ku Basir soo ko weesuloo.
Est-ce que
Ah, ñun de moom Basir lu mu soxla rek day woo suma borom kër rek ñu yónnee, muy lemu, muy diwtiir, muy kii lingom, lu mu soxla rek day woote rek ka ñu ne ñu jëndi ko rek ñu yónnee suma borom kër da ko yónnee. Mu ne depuis Basir Dakar nekk, moom tam nii lay def.
Basiru fu mu nekk? Dakar.
Ustaas la, ustaas la, wante dafa gaañu, dafa gaañu, dafa gaañu ren la gaañu.
D'accord. Ah, dafa gaañu. Est-ce que yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal.
Amiin allahumma allahumma amiin amiin jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf mama. Mi ngi noonu, alhamdulilah, noppi nañu. Mama, sant Yàlla, moom lañ àndaloon. Gannaaw bi ñu àndee groupe bi nga xam ne ñu ci bari ci ñoom liñ doon def moom mooy seen tamaton. Mama, kañ jaar ni, kañ jaar ni, kañ génnee côté bi. Liñ doon def moo ifraat. Kon mama moo doon def moom tamaton. Gannaaw bi nga xamee ne ni ñi ngi desoon mun na ndax yoon wi xawoon a sori di metti ci mag pour mu dox ko ñëw Màkka, waaye alhamdulilah Yàlla dofal def na ñëw nañu Màkka ba mottali seen farata yi leen dese woon. Ñi nga xam ne wër Kaaba gi rek moo leen dese woon, alhamdulilah matal nañ ko. Ñi nga xam ne nii dañ ci doon boole li nga xam ne mooy dox Safa ak Marwa, ku mel ne mama moom rek moo ci desoon ci jigéen ñi, alhamdulilah matal na ko. Di leen dikk daje incha Allah ci umra bi bu soobee Yàlla, danañ ci àndaat ñun ñëpp dem masjid yaay Aïcha def sunu yéene, ñëw incha Allah fii ci Kaaba gi wër ko, ñëw doxaat Safa ak Marwa, sunu umra mat incha Allahu taala. Di ñaan Yàlla mu nangu lépp te gërëm ko te def barke barke alquranul karim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin.
Dabakh Malick am daraja yiw.
Am daraja.
Daara ji mooy daara Dabakh Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal alquranul karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñépp ñu sant leen, gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen alquran, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi, waa Abna u Hadrati Tijaniyati, Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen alquranul karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale bu xam ne dafa am 13 at ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox, 77 796 40 40, mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee, boo leen jotul, bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaaj yi nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku ba faw.